Ci ñi fi jugee ak ñun tey ñëpp ay Sénégalais lañ, ñoo bokk Sénégal. Mais fii ak yaa ngi jàpp ni yow mi nekk ci nguur gi tey, ki lay wax dëgg wala ku lay fàttali dalaa bañ, te bërki dem ba nga nekkee ci jafe-jafe, kooku moo nekkoon jëkk a taxaw sa wet. Amuñu lu ñu jamee ñun, kenn mënta am lu ñu jamee ñun. Te ñun aussi kenn mënta tee ba dëgg gi ñu doon wax Macky Sall ak ña fi nekkoon tey, bu ñu gisee les mêmes choses se produit, dinañ ko wax, fàttali ni nii baaxul ci askan bi, gëm loo leen ni lii buñ ko réglé wul dina jëmee Sénégal foo xamante ni guute la, baaxul, parce que courant wax dëgg Yàlla moo yorul réew.
À part rencontré jëwriñ bi nekk wàllu.
Non, dañuy bind nañ ko pacifiquement parlant, parce que le collectif Ñoo Lànk doxeewul noonu. Ah, ñoom ñi toog fii ñooy suñu ay kilifa, nangu nañ ko. Ku ñu ci woo suba ñu dem wuyu ji la, comme nañ ko doon defalee Macky Sall. Macky bu ñu mësaan woolu, ñu ci bëri dañuy mer, lu tax ñuy dem? Non, non, dañuy dem parce que il est le président de la République, le président de tous les Sénégalais. Fu mu ñu mënti woo Sénégal, lu mu jaxasoo jaxasoo, ñun dañuy dem toog, parce que solution bi ci moom rek la mën a jógee. Tey ñii ñoom la Yàlla teg fa mu tegoon Macky Sall. Mu am nag benn particularité bu am, parce que ñii dañoo xamante, ànd dox, wax, xamante bu baax a baax, jàppalante ci lu bari, dox ci Sénégal. Kon ñun ñii sax la ñu war a gën a yéene jàmm Sénégal réussir. Ñii sax la ñu war a gën a yéene jàmm Sénégal développé, parce que Sénégal bu yàqoo, courant amul, mu coupé, kan lay ci kan lay metti?
Mais bi ngeen ci Porté bi ngeen ci porté boobu Combat bi ngeen ko dalee porté ba tey, lan moo ci nekk réponse Sénélec?
Ci Sénégal yëpp lay metti. Non, réponse non, biñ koy porté jamonoy Macky Sall, réponse Sénélec doonul woon lu dul à un moment donné ñu am li ñu bëggoon ñun.
Jamono bi.
Li ñu bëggoon mooy courant bi, sénégalais ku ne xamoon na ne allégé wu na, soit état bi subventionné na, ku ne sax déggoon na FMI ne dafa bëgg nguur gi fi nekkoon teggi subvention yi mu def ci yu bari. Nguur gi fi nekkoon xamuñu ci yoon yu mu jaar ñoom ba continuer courant bi di oyof ci gaf ak askan wi. Waaye ñun li ñu gisaat actuellement, ñii toogaguñ ceeg ñoom, waxtaanal guñ ceeg ñoom, parce que lii bi mu commencé am yàggul. Sénégalais yi binduñu fu ne, sénégalais yi woowee ñu fu ne, sénégalais yi waxee ak ñun fu ne, parce que ku ne ca xeex ba nga ko xam rek nga koy xamee. Ñun tamit ñu jël suñu ay responsabilité tamit. Non seulement dañoo déglu sénégalais yi, mais dañoo xoolal suñu bopp. Dañu xoolalee suñu bopp, li ñu wax moom mooy dëgg. Courant bi metti na, même ndox mi sax dafa am problème. Sen'Eau actuellement ñu bëri ñi ñuy yónnee facture ci ay cherté yoo xamante ni ñoom gisuñu ko woon. Loolu nag bu amee te ñun ñu gëm ni ñii fi toog xanaa tayuñu ba bëgg lu metti askan wi.
Mais lu tax mu
Bu dee yëguñu ko nag, bu dee yëguñu ko nag, newuma sànq ñii du ñu ñuy toog ak ñun, parce que wax dëgg Yàlla bu ñu toogee ba tey, le président, le deuxième personnalité de l'État, toog na ak ñun, waxtaan na ak ñun, wax nañ ko suñu xalaat te la taxoon ñu toog, nañ ko ko war a waxee. Wax nañ ko ko mu dégguñu, delloo ñu ay réponse, ñu jokkalante ca ba war a jàll ci leneen. Mais fii électricité la, bindi nañ le ministre de l'énergie Birame Souleye Diop, déposé nañ ko, mi ngi nii. Boo bëggee ma envoyé la ko, régie bi sax dugal ko. Bind nañ le directeur bu Sénélec.
Tontu na leen Birame
Non, ñoom ñëpp déposé nañ, déposé nañ. Am nañ suñu accusé de réception, mi ngi nii, leer na. Parce que du ñu ñëw rek di génn di telli telli di wax wala non, non, dañ koy jaarale ci yoon. Lu ne ka ko yor ngay dem toogal, parce que da ngaa bëgg rek mu baax. Bu ñu toogee ak yow, waxtaan ak yow, xam ni kat lii li fi ne dafa am loo xamante ni day laaj askan toog yuuxu ba premier ministre dégg, ba président dégg, ba ñu war a dégg dégg. Boobaa ñu jàll ci loolu, def ko pacifiquement. Mais actuellement dañoo toll ci moment wu toog ak le ministre de l'énergie, toog ak directeur bu Senelec, laaj leen lii xew nii te xewul woon, lu ko waral. Bu dee daf cee am loo xamante ni daa am ñu ko war a xam, ñeneen ñi waruñu ko xam, wala bu dee xam dañ ko war a jàllale, wala bu dee daa am, bu dee daa am lu ci ne daal, loo gis kumpa baaxu ci. Waxtaan moom ci la war a mujj. Te sénégalais yi ñu ngi koy yëg bu baax a baax a baax.
Ñu ngi koy yëg, courant bi.
Sénégalais yi ñu ngi koy yëg bu baax a baax, parce que lépp courant la.
Moutala, ni nga toogee nii yaa ngi ñàkk, man maa ngi ñàkk. Parce que ñemewuñoo taal fu mu ne nii, ñemewuñoo taal clim yi, ñemewuñoo taal courant bi, ndaxte woyofal bi dafa cher.
Gisoo daa mel ni
Projecteur yi doy na, ñëpp a ngi tàng bay siit fu mu ne nii. Preuve à l'appui.
Et puis le problème mooy, xam nga dafa am ay temps yi génne nañ communiqué boo xamante ne vraiment ça du ma ne ça a fait feu et flamme sax, parce que ñun nekkuñu fi pour def ay feu et flamme. Dañoo génne communiqué ci dund bu cher bi, parce que Penda, ni ma la koy waxee rek, nguuru Macky Sall bi ñu fiy toog, lu ne yekk nañ ñu ko ñun. Ay booyu Ousmane Sonko lañ, Ousmane Sonko ñuy jox xaalis, moo ñu moom la ñuy jàppale, lu ne wax nañ ñu ko. Tey ñii bu ñu toogee te ñii seen toog dafa am luñ joué rôle phare bu ñu ci def ñun, te loolu kenn du ko dindi. Bu ñu toogee ñun ñu leen di fàttali problème yi nga xamante, xam nga mbënd mi ku taxaw jamonoy Macky Sall nga waxoon ko, tey mbënd am nga toog noppi, naa fekk nga. Courant bi bu chéré te nekk sénégalais di yëg, jamonoy Macky Sall nga doon teg pression Macky Sall, ñii toog Ñii dañoo gën Macky Sall wala Macky Sall dafa gën ñii, buru foofu ko fëri ñëpp benn lañ. Te fàttaliku woo ko, dama ne naa fekk nga fàttali gi nag ñaar moom mooy am. Tey bu dee da nga nekk ci régime, bul mës a jàpp ni opposition nga ba tey, te loolu dañ koy gis souvent te dañ leen koy fàttali. Yéen a woote bañ jox leen caq bi. Caq bi nag boo ko jotee yor, xam nga lan ngay ñaan? Sénégal développé wu, jàmm am fi, lépp lu Sénégalais yi soxla te nga waxoon leen ko ñu jàll ci loolu. Mais bu ñu des ci ay détails, parce que tey ba tey tegooguñ man gëw, les priorités Penda sont ailleurs actuellement. Coow yi may dégg yëpp, man dama gëm ni soxalul Sénégalais yi actuellement. Li soxal Sénégalais yi mooy bu ñu yeewoo jubali ci boutique ba mën a am lu ñu dundee ci lu normal, bu ñu yeewoo seen courant ñoŋ, seen ndox ñoŋ. Malgré état bi bi mu toogee ba ne man maa ngi gis ñuy góorgóorlu, parce que xam nga Penda, wax dëgg Yàlla amuñu benn sens.
Mais Mourtala, la moo tax tamit seen ñaxtu bi keroog ci manifestation bi, rappel à l'ordre woote woon, wax ni ku am loolu naka di ñëwal. Yéen ngeen ta ngeen yàgg xeexal askan bi ci seen jafe-jafe ñuy dund, teewoo leen fa, mënoo ngeen dem wax ci woyofal.
Waaw, non, xam nga bul ma jaxaseeg waa rappel à l'ordre de. Yow ni nga garaawe doy waar nga def, boo tax ku fi ñëw day waajalaat. Xam naa la de, waaye nag baa yow ay at lañ duré.
Damay laajte rek.
Rappel à l'ordre, man dama ne presque ñun dañoo bokk ci ñu ko taxawal. Parce que taxawal bi, xam nga lan la? Taxawal mbir mooy première li ñu njëkk a def ñun. Première bi mooy affaire góor jigéen. Ah, ñun ñëpp ñoo ko ànd def. Et ma leen di féliciter, ah, Abou Diallo, ñoom ñëpp, Abdou Kat, ñëpp. Parce que réew dina toll foo xamante ni le collectif Ñoo Lànk bi ñuy li ma lay wax sànq ba France 20 télé yi jël ñu ci ak affaire ki mooy affaire ngóor jigéen biñ ko waree xeex. Tey jii may joxe foofu benn anecdote: bëri na ñoo xam ni ñu bëggoon jàppale ci suñu lii ñu nekkee nii, waaye dégg sax gars yi ñenn ñi bokk ci régime bi te leen daan jàppale, nee na ñun daaw ñu nekk suñ ginnaaw ak yooyu. Ma leen di wax ne ndeysaan ci affaire góor jigéen bi ñuy woote marché bi la am ñoo xam bëggoon nañoo jàppale, dañu ne bu dee da ngeen di jàppale góor jigéen, ñun mënatuñu leen jàppale. Ñu ne leen baleen ko, baleen ko, tey dinañ woote góor jigéen marche te dinañ marche contre homosexualité. Foofu tamit li ñu état bi waxoon ba tey des na. Penda, li ñu ci waxoon ba tey des na, loolu moom mooy dëgg. Leneen li ci topp mooy ñun ak rappel à l'ordre benn la foofu ko fëriñ, lenn la moo ñu tax a jóg, mooy wax li nga xamante ni moom moo dul yoon ak xeex li nga xamante ni moom moo dul yoon. Boo nee ma tey marché boobu demuma ca, da ngaa xamul. Man dem naa ci marché bi.
Ah, dem nga?
Waaw, mais lu tax du ma dem?
Gisuma la.
Lu tax du ma dem? Da ngay laaj ku mel ni El Hadj Mar Diagne, Fallou. Fallou sa xarit.
Fallou Diagne.
Waaw, Fallou Diagne, da koy laaj ndax man ñëw naa wala ñëwuma.
Yaa ngi fa woon?
Ah, lu tax du ma dem?
Ah,
Peut-être ñëw naa tardivement nag. Da ngay laaj El Hadj Mar Diagne wala Abou Diallo, nga laaj leen ndax man ñëw naa ci marché ba wala ñëwuma ci marché bi.
Non, Abou seytaane la, duma ko laaj.
La non, Abou sama xaritu yaay la, Abou Diallo sama xaritu yaay la, sama yaay moom waayam la, xam naa.
Seytaane lu yoonam nekk.
Ñaar ñooñu boo leen laajee, c'est-à-dire tey importance bi am ci marché rek mooy ñi ko woote xam li ñu woote, ñi wuy ji xam li ñuy wuy ji, et puis mu am impact, ñi ko war a dégg dégg ko. Te man loolu moo ma ci amal solo. Donc rappel à l'ordre, le collectif Ñoo Lànk dafa bokk ci ñi nga xamante ni ca jamonoy xeex góor jigéen ga dafa taxawoon ba rappel, du ma ne taxawal ñu taxawalandoo rappel à l'ordre, waaye idée bi ak xeex bi ak ñëw ci marché bi ak dooleel marché bi ak ànd lépp, loolu koo ko defandool kenn mënu cee génnati sa morom.
Waaye marché bi de mi ngi jot coow ba tey, gis nga ci le cas Lamine Daara.
Waaw, mais je pense que fii lépp lu dugg dafay am coow, mais man li justice di def nii, je suis pour, parce que y a des propos yoo xamante ni c'est un peu excessif quand même. Am na ci loo xamante ni quand même, parce que ñun tey ñi ngi xeex depuis 8 ans, 9 ans, tey propos bu déplacé wu mosoo koo gis suñu gémmiñ. Te vraiment toog nañu, kilifa yépp lañ toogal, ñépp lañ toogal, te ñépp la ñuy waxal dëgg. Tey jii Ousmane Sonko, man dama koy wax dëgg, damay wax sama xalaat ci moom ba ñenn ñi jàpp dama ko mel. Te barki laa ilaha illallah, bokk naa ci ñi gën a bëgg mu réussir, parce que bi muy ut moom, c'est le moom mooy seule personne bi muy ut nguur, xam ñu ñuy ànd di defandoo lépp ba mu jot nguur. Kooku réussite nga koy yéene. Jomaay miy nekk tey le président de la, dañ daan def vidéo Zoom, di nekk ci réunion vidéo Zoom, man moom Cheikh Tidiane Dièye mii ci M2D ba presque 3 heures du matin, Jomaay Jaxaar Fay. Donc ñooñu tey.
Recevoir na la bi mu toogee?
Do non, bu ñu toogee, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, foofu tamit may rappeler le premier ministre Ousmane Sonko ne ko yaa ngi wax ni say ministre nañuy recevoir nit ñi. Et ñu bëri dégg naa ñuy wax ni pour ñu am accès ci ministre yi dafa jafe ci ñoom. Ñoom sax ñoo koy wax ñoom ci seen biir, di wax ni kuñ ku woo duñ la jël et truc.
Démb am na ñu def conférence de presse di ko fi.
Voilà, donc loolu nañ ci gën a waxaat, parce que ñun de suñu lettre, parce que ñun moom mosuñoo dugal kenn lettre bu recevoir. Ñun amul ku ñu mës. Le président de la République, bu ñu ko dugalee lettre, daf ñuy recevoir. Le président de la République, benn yoon lañ ko fi bind, te lañ ko bindoon da koo def, mooy affaire base militaire français yi. Phase bi ñu ci waxee ak moom, daf ñoo tontu même pas yàggul, lim ci liñ ci wax ak moom mu def ko. Parce que on se sait, xamante nañ. Du ci ñàkk fayda, du ci ñàkk fulla. Ñoom tey damay rappeler ni lu coow li bari bari, ñun alerté lañ mën ci ñoom, mais ñooy suñ ay kilifa. Coow li lu mu bëri, duñu leen wax propos bu déplacé wu. Parce que ku doon wax le président Macky Sall propos bu déplacé wu ca bam ñuy toog, ñun mosuñu wax président de la Macky Sall propos bu déplacé wu. Mosuñu ko def, malgré dinañ wax dëgg, dinañ marche pacifiquement. Ñun bu ñu mësaat marche ba marche yi gën a mag Sénégal ci période yooyu ñoo ko fi organisé woon, et puis tegale ko, te chaque vendredi des milliers de personnes ñoo ñuy wuyu si. Te buñ mësaan pare, mbuus yi dañ koy for dem suñu yoon. Léegi nag ku doon wax le président Macky Sall wax bu ñaaw, tey bu ñu la ko waxee nga mer, loolu nga loolu mooy nguur. Boo koy ut, xamal ni ñu koy utee. Boo koy ut, idéologie bi ñu koy utee xam ko, parce que boo toogee doo bëgg ku la def yenn yi. Tey loolu moom moo nekk di xew. Marche lañ daan def ay année, booy marche di marche, à un moment donné da ngay ut ay solution. Solution yooyu la ñuy ut nii.
Bu ñu demee, yow koo xam la personnellement?
Non, xaw ma ko, wax dëgg Yàlla, très sincèrement xaw ma ko, wax dëgg Yàlla xaw ma ko. Mais propos yi mu yëkkati, kenn mënu ko rafetlu quand même. Kenn mënu ko rafetlu, parce que am na ñu fi yëkkati lu ñaaw jóge feneen, dañ ko wax, dañ ne leen lii du dëgg du yoon, ni ngeen ko waxee du dëgg du yoon. Parce que ñun gëmuñu suñu communiqué sax, li ñu daan wax mooy le premier ministre kenn waru koo wax bu ñaaw, parce que mooy kilifa la boo xamante ni tey kenn warul atteindre ci image am. Ñun loolu bu aajowoo marche sax dañ koy def, parce que dafa am loo xam ne ñun duñ ko rafetlu ak fu mu mënti jóge.
Leeral bi ñu war a leeral tamit jëm ci faat bakkan yi amoon entre 2021 jàpp 2023, door nañ ko.
Mais
Am na ñu nga xamante ni fu mu ne nii commencé nañ leen woo ngir di leen déglu, ku mel ni Pape Abdoulaye Touré ak ñu ni mel. Mu mel ni finalement attente bi ñenn ñi amoon ñi ngi ci yoon bi.
Waaw, xam nga yoon moom bu waree am day am, parce que loolu ñun ñëpp fii la ñu fekk. Ah, Pape Abdoulaye Touré, maa koy nuyu de passage, sama rakk,